Mbokku téléspectateurs yi, tey dañu dalal honorable député Abdou Mbow, vice-président à l'Assemblée nationale. Honorable député, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu bàyyi la nga nuyu sa mbokk yi lay seetaan ak téléspectateurs yi xam namoon nan la par waxtaan ak yow tey.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Maa ngi nuyu d'abord kilifa yu tedd yi ma fekk fii, ñuy am mbégte bu baax di leen déglu saa su ne. Di nuyu Ajaratu Binta, di nuyu aussi ñi nga xamante ni fekk nañ leen ci kër gi, mais aussi di nuyu, comme ni nga ko waxee léegi, téléspectatrice ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci TFM. Di rafetlu nag bu baax émission bi ngeen xamante ni moom ngeen di def, parce que nag émission bi, chaque fois buñ ko dee xool, li ci gën a am solo mooy teggin bi ci nekk. Te jàpp naa ne loolu am na solo lool ci réew mi, dañu ko war a sàmm. Te jàpp naa ne lépp li ngeen ci wax aussi am na solo, ñu koy déglu, parce que dafay yee askan wi, surtout xale yi.
Jërëjëf honorable député. Bu la fi woowee tey, am na lu nu war a waxtaane, waaye mënu laa woote waxtaane wuñu Assemblée nationale.
Tout à fait.
La fa xew, nit ñi seetaan nan ko, dégg ngeen liñ ci wax. La nanu yóbbu Assemblée nationale, lanu war a taxawuñ ko. Réew mi ñoo leen fa yebal, waaye am na taxawaay yoo xam ne fooguñu ko ci woon. Ñu wax yar, wax teggin, war a wax loo xam ne ci war a taxawaay jëmale ci askan wi. Ñu gis Assemblée nationale, xeexoo bi, saaga yi, dóorante bi, sif xottante mbubb. Léegi sax dañ cee boole yor ay sifflet di sifflet. Tey jii, tey honorable député, ban jàngat nga def? Parce que loolu lu doy waar la ci ñoo xam ni askan wi leen fa yóbbu.
Waaw, xam nga, d'abord damay préparer. Xam nga, Assemblée nationale, c'est vrai que am na, maa ngi dégg ñu bëri ñuy wax ne am na Assemblée nationale yu bëri yoo xam ne dañ fay gis ñuy histoire, ñuy xeex, di dóorante. Yàlla def na nag ñun fi nga xamante ni fa la ñu nekk, dëgg la, am na ay jaxasoo yu am fan yi. Am naa ci man nag, boo bëggee dégg dëgg, gàcce, ndax jàpp naa ne boo dee kilifa nekk ci réew, war a nekk exemple, dafa am noo xam ne noonu nga war a doxee. Loolooy dëgg. Ndax comme ni nga ko waxee léegi, xam nga, kuñ ne député nga, yaay représentant du peuple, nga dem ba Assemblée nationale yor sifflet sifflet, ñu génn ko ci télé bi. Te nag aussi il faut que ñu wax ne gis nañ ñi ko def, xam nañ ñi ko def, parce que Sénégal dafa nekk réew moo xam ne aussi des fois bu dara xewee rek ñu jël ñëpp def ci benn sac. Déedéet, mbir bu amee da ngay wax ne ñii kat ñoo def nangam, parce que li am mooy dafa am problème boo xam ne dafa am ci biir parti politique, ñu bëgg koo jël sempi ko, indi ko biir Assemblée nationale pour gàkkal deru Assemblée nationale, gàkkal ñi nga xam ne ñoo jiite Assemblée nationale. Parce que tey li nga xam ne mooy dëgg mooy, sëriñ bi, Assemblée nationale tey jii bu ñu nee gàkkal nañ deram, gàkkal deru ñu ko jiital, moom mooy dañ ne gàkkal nañ deru président Macky Sall. Lu tax may wax loolu? Parce que majorité bi nga xam ne ñoo nekk Assemblée nationale dañoo ànd ak le président Macky Sall, te ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci kujje gi, lépp loo xamante ni tey mën nañ koo wax wala ñu def ko pour gàkkal ki nga xam ne mooy deru président Macky Sall ak ñi mu àndal, dinañu ko def. Wax ji d'abord foofu la jógee. Deuxièmement, li nga xam ne moo am te mu leer, parce que des fois dañ koy wax ci tubaab te duñ ko comprendre, mbir mi nga xam ne moo am ci affaire groupe parlementaire du affaire parparloo ak leneen ak leneen. Ñun dañu am loo xam ne moom moo ñu tënk, muy règlement intérieur bu Assemblée nationale, maanaam sart yi nga xamante ni moom lañ fa fekk ñun ne nii la Assemblée nationale di doxe. Sart yi ñun waruñu cee jéggi, waruñu cee yokk. Sart yi dafa wax ne li nga xam ne mooy affaire groupe parlementaire, li indi coow li, dañu ne bu fekkee ne am na groupe parlementaire boo xamante ni teg nañ ko, suñu ko tegee, article bi nga xam ne mooy article 20 ci règlement intérieur dafa wax ne ay député mën nañoo daje ci affinité politique, maanaam bokk seeni gis-gis, créer seen groupe parlementaire. Loolu article 20, maanaam article 20 bi nekk ci règlement intérieur bi moo ko wax. Beneen bi nga xam ne mooy article 22 di 22, nekkat bu fekkee ne maintenant créer nañ groupe parlementaire ba pare, bépp coppite boo xamante ni moo cay am, ka nga xam ne mooy président groupe parlementaire ba moo ko mën a def. Waa te ku ne xam na ne président groupe parlementaire libéraux ak démocrate, mais kooku Modou Diagne Fada la. 2012 moom la woon, 2013, 2014, ba tey jii 2015. Donc jàpp naa ne su fekkee ne am na ay coppite yu ñu waroon def, Modou Diagne Fada moom moo ko war a def. Ki nga xamante nii moom mooy Soxna Aïda, moom it ñëw ne dafa déposer groupe parlementaire, te règlement intérieur bi dafa wax ne su fekkee da ngaa démissionné ci sa règlement intérieur, ci sa benn groupe parlementaire, munoo dugg ci beneen groupe. Donc kooku mënut a dugg ci beneen groupe boo xam ne Modou Diagne Fada deful coppite gi. Waa dama ne ay la yéwén, lii bu fekkee ne ñoom ci seen biir nee nañ ma Sàmbaay jiite ak ma Demba, Mais loolu problème mu Parti démocratique sénégalais la. Waa, est-ce que ñooñu war nañoo mën a ñëw kuréel gi nga xam ne di Assemblée nationale, muy bureau bi, te article 17 bu Assemblée nationale dafa wax ne bureau Assemblée nationale moom moo war a saytu li nga xam ne mooy xew ci biir Assemblée nationale pour que lépp loo xamante ni ay mesures la, moom mu mën koo jël. Bureau bi loolu la def. Ñu jël Moustapha Niasse di ko tam dëm naan li mu def du yoon, dafa jël parti pris, dafa faral ma Samba, dafa faral ma Demba. Waa ñun, est-ce que ñun am nañ pour faral kenn entre Aïda Mbodj ak Modou Diagne Fada? Parce que ñoom chaque jour ba ñuy xuloo, ñun fekke wuñ ko. Aïda Mbodj ba muy saaga waa PDS barki dem boo Njaay ne leen moom seen congrès bi d'accord ci, d'accordul ci seen kii, loolu ñun dañ koo fekkee, seen biir la woon. Tey jii li xew ci seen biir la. Donc dama jàpp ne il faut que Sénégalais yi ñu expliquer leen li ñuy wax nii du loo xamante ne nii par loolu, déedéet, mais dañuy leeral. Parce que comme ni ñu ko waxee léegi, dañu fee dégg ay kàddu yu am solo. Ñun dëgg la ay ndaw lañ, mais Yàlla def na tey am nañ ay responsabilités yoo xamante ni tax na lépp lu ñuy wax Sénégalais yi dafa war a doon loo xamante ni lu leer la, pour que ëllëg ñu mën ci jël loo xamante ni dina doon exemple pour la jeunesse sénégalaise. Mais nag aussi ay magum jëmm nekk ci Assemblée nationale di xiiroo, di ŋaayoo, di saagante, génn di wane ay veste. Ban veste su kan lañ fi xotti? Ñoom dañu yàgg def seen cinéma yooyu. Jàpp naa ne cinéma yooyu bu ñu ko dee def, war nañ koo def ci seeni biir, bañ a génn ci Assemblée nationale pour vraiment gàttal li nga
Jërëjëf honorable. Ma Binta, dafa am booy laaj bala may dugg, parce que am naa, defe naa ni prix gerte gi nu fixé am na solo lool, parce que loolu tamit boykat yi la kii. Ma bàyyi Adja Binta mu laal ci lii bala may dugg foofu.
Loolu soxal na askan wi, mais ñi desal gi ci Assemblée nationale, honorable, parce que wax nga ne li xew assemblée mbiru parti politique la. PDS ñoom ñoo nekk seen biir di xiiroo di ŋaayoo.
Absolument.
Mais PDS boobu génnewul yéen mouvance présidentielle bi seen loxo ci li leen dal, parce que nee nañu yéen hold up ngeen def, respecté wu leen le règlement intérieur, da ngeen def immixtion, jël tànn ki leen neex ngeen jàppale ko, mi Modou Diagne Fada.
Déggoo.
Te Modou Diagne Fada nag partem doylootu ko ba dàq na ko.
Déggoo, xam nga dàq na ko, loolu bu ko neexee, bu leen neexee dàq ko. Waaye xam nga dafa am, dañ ne amul mandat impératif, maanaam yow boo xasee dugg ci sa parti, dugg biir Assemblée nationale, waxatuñu député diw ak diw, dañ ne député du Sénégal, représentant du peuple. Loolu nag jàpp naa ne ñun, xam nga liñ naan ba li Olof Njaay di wax ne borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Xam nga fi mu ne nii PDS moom mënuñoo wax dara loo xamante ne nii mooy rafetal deru APR, deru mouvance présidentielle, parce que ñoom li ñuy yor fi mu ne nii loolu lañ bëgg. Loolu la de, parce que ñoom la ñu yoroon ñu nangu. Waaye léegi nag fi mu ne nii ñoom dañoo bëgg def lépp pour nanguwaat la nga xamante ni loolu te loolu jàpp naa ne Yàlla mooy joxe ak Sénégalais yi. Te Sénégalais yi fi mu toll nii dañoo jox ay nit nañu ñun kat dañoo bëgg ngeen doxalal ñu. Waa nag boo bëggee jàmm, wax dëgg Yàlla, mën ngaa opposé wu, mën ngaa def lu la neex, mën ngaa wax sa xalaat, waaye nag jàpp naa ne ba beneen élection di jot, Yàlla ñun la jox mbir mi.
En tout cas en tout cas honorable, seen comportement am na ñu bari am na ci déception ba dégg nañu ay voix yu élevé wu l'ancien président de l'Assemblée nationale, dégg nañu aussi M23, ñëpp di demander la dissolution de l'Assemblée nationale, parce que dañoo jàpp ne li taxoon ngeen toog fa wàccoowu leen ak loolu.
dinañ ci def li nga xamante Waaw, non, déggoo, xam nga démocratie lañ ne, ku mu nekk mën nga wax lu la neex. Xam nga ancien président de l'Assemblée nationale, dégg naa ko muy wax démb, mais comme ni ma la ko waxee rek, parce que comme ni nga ko waxee, xam nga muy Pape Diop ci boppam bi nga waxee muy wax ne dañu war a dissoudre assemblée. Pape Diop, jàpp naa ne ñun amuñu leçon bu mu ñu war a jox ci affaire démocratie, amuñu leçon bu mu ñu war a jox ci affaire doxalinu Assemblée nationale, parce que ñëpp gis nañ ni mu doon doxalee Assemblée nationale. Du ma fi nekk di ñëwaat ci ginnaaw, nekk na pendant 2 ans président de l'Assemblée nationale, te jàpp naa ne parlement bi ba muy wote li nga xamante ni nii moom mooy loi bi nga xam ne moo doon loi Sada Ndiaye jëlee fi Macky Sall, moo nekkoon ci parlement ba, moom Sénat la nekkoon, dañ koo nommé woon. Donc jàpp naa ne nit balaa ngay digle sangu da ngay ragu ba set. Donc wax dëgg Yàlla, Pape moom amuñu leçon bu ñuy recevoir ci moom. Li nga xam ne nag moom moo des mooy comme ni nga ko waxee, ñun dañuy woote au calme, maanaam nit ñi dañu war a dal. C'est pas parce que li nga cër bi nga yoroon jël nañ ko rek da ngaa war de wax lu la neex, def lu la neex, parce que nag réew mi il faut que nit ñi xam ne dafa am histoire. Dëgg la, tey jii responsabilité ñun ñi fi nekk tey, ëllëg dañuy changer, ñeneen ñëw, parce que ñeneen a fi nekkoon. Moo tax nit même bu fekkee da nga yor ay responsabilité, da nga war a xam ne Àdduna lii lépp dafay jeex, parce que am na ay jamono fii nga xamante ni fi lañ taxaw di wax TFM, am na leneen lu fi nekkoon. Tey lii fi ne, ëllëg leneen a fi nekk. Donc vraiment il faut que nit ñi xam ne pouvoir du une fin en soi, Yàlla moo koy joxe. Bu ñu la ko joxee nag, da ngaa war a xam ne ñi la ko jox, yow dénkaane lañ la jox, missionnaire nga. Donc mission boobu da nga war a def tout pour que ëllëg boo fi jógee nit ñi du ñu wax accam. Moo tax ñuy wax suñu mbokk yi nga xam ne vraiment ay parlementaire lañ, ñu dal te xam ne Yàllaa leen joxoon, nangu ko tey jox ko ñeneen. Nañu dal, def ndànk te xam ne àdduna, liñ naan lu jiwu jeexul jógu fa.
Laman, ci lu gàtt bala ñuy dugg ci beneen pàcc, balaa mu ñoo libéré honorable député.
Jërëjëf Abdoul Aziz, maa ngi nuyu bu baax di gërëm honorable député Abdou Mbow. Man yaakaar naa ni problème yi nga xam ne moom la ñu am tey, li ko indi lépp buñ ko seetee mooy la séparation des pouvoirs. Gis nga, tant que cette question de séparation des pouvoirs réglé wuñ ko au Sénégal, képp ku fi mën di ñëw lii mooy am. Assemblée nationale espace la boo xam ni lii ñu fay def jaaduwul, du yoon. Assemblée nationale, c'est des gens yoo xam ni normalement ils doivent être aguerris. Li ñu waxoon ci université Cheikh Anta Diop benn bis bañ fa dugalee policiers yi, benn professeur daf ni les seules sources d'autorité dans une université sont le savoir et les gens qui l'exercent. Mais dans l'hémicycle aussi ay députés ñoo fa war a nekk, am na force de l'ordre yoo xam ne seen place du foofa. Léegi nag réew mi dafa am tarix, honorable wax na ko léegi. Boo gisee Sénégal am avancé ci yu bare bare bari, doo ko gis ci réew mi, ci Yàlla bu ñu ko fi gis. Da nga gis pays yu bari yoo xam ne ay guerre fratricide, ay guerre ethnique. Nous avons réglé ces questions depuis la fin du Ghana Ouagadou. Sénégal boo xoolee, quand le Tekrour est tombé, il y a eu ce qu'on appelle la vallée du Niamdourou, nga xam ne y a eu les Peuls, les Wolof, les Socé, les Man, ñëpp a fa bokkoon nekk, bokk ndey bokk baay, ba le cousinage à plaisanterie foofu la jóge. Sénégal question yooyu ca la tollu. Sénégal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, benn bopp kenn mënu koo xar ñaar. Waaye lii xew assemblée bërki démb, sama benn élève daf may xool ba caag mu ni ma: "Monsieur, man ñii duñu sama référence." Te loolu nag c'est dans tous les côtés, dooni benn côté rek la, ñaari côté yépp ca mag ñi war nañoo wax. Li Alaaji Abdou daan wax war nañ cee dellu tey jii, li sëñ Abdou Lahad daan wax war nañ cee dellu tey ci loolu j'interpelle Oustaz Pape Hann mu ñëw ci, parce que am na kilifa yoo xam ni bu naree yàqu, Seydina Ali newoon na bu ñëpp waxee penc mi yàqu, ca penc mi mi ngi bëgg a yàqu, bu yàquwul sax. Mag ñi nañu wax, kilifa yi nañu wax, parce que lii du Sénégal, xaru kanum bii ñu gis, c'est pas le Sénégal.
Jërëjëf professeur. Honorable député, dama lay bàyyi nga bala ngay dem, dafa am laaj bu ma la bëgg a laaj rek. Dañu fixé prix gerte gi ci 40 dërëm. Prix gerte gi 40 dërëm, gaa yaa ngi naan paysans yi bu ñu yóbbu seen gerte nanu xaar ñu jënd ko. Waaye nit ki nga xam ni dafa ca nawet la leboon pour bu ñorlee jaay fay, ba tey gisagul xaalis, boo ne ko xaaral dinaa jënd si gerte gi, loolu wóorul. Beneen bi ci des, Suneor, xam nga ni danoo fa nekkoon dafa dem. Te Suneor foog mu dugal loxoom ci biir campagne bi. Te nommé gunu wala gisagunu bokk ko yor. Fan ngeen toll ci waa ñaari point yooyu bala ma lay bàyyi nga dem, parce que bu neex gerte gi, xam nga waa àll bi ñi ngi xaar.
Dëgg la.
Te bala ma lay bàyyi nga dem, moo tax man ne naa laaj loolu.
Waaw, jërëjëf. Dama bëggoon aussi leerlu benn mbir, parce que dama dégg oustaz léegi mu ne biir assemblée am na force de l'ordre yi foofu du seen place. Loolu comprendre moo ko trop, parce que j'ai pas très bien compris ci li mu wax noonu. Mais pour wax aussi oustaz, jàpp naa ne yéen aussi ay Professeur du moins Lamane, yéen aussi je pense que ay références ngeen.
Professeur Lamane Mbaye.
Moo tax nit bu dara amee, dëgg la si peut-être ñaari côté yëpp, ku nekk mën nga bañ a far. Waaye nag aussi jàpp naa ne ñi nekk ay référence, nekk ay professeur, ay oustaz ak yeneen, war nañoo wax dëgg la. Waaye war nañoo aussi bu mbir amee ñu gis ne diw mii kat def na nangam, ñu wax ne ko diw kat mi nga def baaxul. Parce que loolu ñun xale yi dañ koy soxla. Xam nga nag tey jii man bu fekkoon ne da nga maa gis tey jii télé ma yor sifflet sifflet, su ma ñëwee fii da nga ma ne: "Abdou, député nga, représentant du peuple nga, bàyyil sifflet yi." Nit ñi nañuy wax nit ñi aussi li nga xamante ni loolu la ñuy def, parce que am na solo. C'est par rapport à l'exemplarité, par rapport ak li nga xamante ni moom la ñu war a def pour ndaw ñi nga xamante ne ni moom la ñu nekk di seetaan. Sa professeur, sa élève boobu li mu la wax, jàpp naa ne aussi loolu mooy li nga xamante ni moo tax ngeen war di éduquer davantage. Pour ñëw ci li nga xam ne moom mooy problème mu gerte gi, li nga ko waxee léegi, xam nga problème mu mbay dafa am solo, parce que dañuy wax ne 70 % de la population dañu nekk ci mbay. Te gis nañ ne président Macky Sall depuis mu yegg si, duñ ne lépp baax na de, parce que loolu boo ko waxee sax c'est parce que dañ naan da ngaa yàpp sénégalais yi. Mais problème mu mbay mi, jàpp naa ne am na lu bëri loo xamante ni def na ko ci. Gis nga démb am na benn conseil interministériel boo xamante ni gis nga ñu jël nañ ci 10 mesure ak benn. Prix gerte gi, comme ni nga ko waxee, ñu fixé ko 200 francs. Loolu li koy waral moom mooy président Macky Sall, gis nga ci conseil des ministres bay passé ñu ne nañu bàyyi li nga xamante ni maanaam moom la ñuy def mbappat, Parce que loolu jàpp naa ne dafay néewal doole ki nga xamante nii moom moo nekk ci gerte gi, ci mbay mi. Président de la République daan ne nañu fixer d'abord prix bi à 200 francs. Dégg naa nag am na ñoo xam ne ñii ñu ne d'accord nañ ci, am na ñoo xam ne d'accorduñ ci, parce que aussi àdduna bi mooy demee noonu, parce que réew lañu moo nekk moo xamante ni lépp mënoo ko def rek ñëpp daal ci unanimité d'accord. Mais jàpp naa ne li ëpp ci paysans yi d'accord nañ ci loolu, parce que président de la République dafa bëgg accompagner ñi nga xamante ni moom mooy agriculteurs yi, moom mooy baykat yi, pour que lii nga xam ne moom mooy seen gerte gi bañ a naax saay, pour ñu mën ci am loo xamante ni dinañ ko dundee. Li nga xam ne mooy Suneor, wax nga ko léegi, ku fa nekkoon jóge na fa. Président de la République, boo liiree communiqué conseil des ministres bu démb bi, d'abord daf ci wax ne il faut que gouvernement bi nañu gaaw d'abord régler problème mu privatisation bi pour que Suneor mën a participer de manière active ci li nga xamante ni moom mooy campagne. Donc li ma la ci mën a wax mooy présentement gouvernement bi mi ngi jël mesure yëpp pour que Suneor mën a participer ci li nga xamante ni mooy campagne agricole bi, ba li nga xamante ni mooy baykat yi du ñu mën a néew doole lool ci li nga xamante ni mooy mbay mi. Parce que nag aussi dañu gis ne à chaque fois da ngay gis ay nit ñoo xamante ni dañ daan ñëw, surtout gouvernement bi, jël gerte jàmbur jox leen ay bons. Mais gis nga ne depuis pratiquement 2 ans ay bons impayés amatul. Lañ naan teggi teg noonu sax lañ ko tudde woon, loolu lañ ko tudde woon. Képp koo xam ne jënd nañ sa gerte, daal di lay jox say koppar. Te jàpp naa ne loolu dañu ko war a gën a góorgóorlu. En tout cas ñun au niveau de l'Assemblée nationale, li nga xam ne moo ci suñu cër, parce que nit nag da ngay wax la nga mën ak fa nga yem. Ñun li ñu mën mooy ministre de l'Agriculture suba war na ñëw pour ñu voter budget, dinañu waxtaan ak moom. Laaj bii nga ñu laaj, comme ñun tamit dañuy laaj rek, ay parlementaire la, dinañu ko laaj ne ko nag sëñ bi dañoo bëgg nga wax ñu fa ñu toll, parce que bañ demee si suñu kilifa gi Aziz, laaj nañu li nga xam ne moom mooy gouvernement bi fan ban matuwaay la war a jël pour que campagne bi mën a baax. Waaye nag lañ ci xam wax nañ la ko, te incha Allah dinañu yeggale sa kàddu, parce que ci askan wi nga bokk, ki nga xamante nii moom mooy le ministre de l'Agriculture.
Jërëjëf honorable député, ñu ngi lay gërëm waxtu wi.
Honorable wax na ko, honorable wax na ko, dañuy laaj, mais aussi da ngeen di saytu, parce que yéenay votel budget ministère yi, di leen jox ay milliards ñuy liggéey sur le terrain.
Waaw, xam nga balaa ngaa Xam nga balaa ngaa saytu joxe.
Aussi am ngeen capacité de contrôle.
Te comme joxe
Am ngeen capacité de contrôle, mais malgré dama pareegul ci laaj bi.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Ma ni Dañu gis ne chaque fois da ngeen di joxe ay assurance, tous les gouvernements qui passent, mais dañu gis ne toujours day am bradage. Récolte yi dañu leen di brader dans les marchés parallèles. Toujours day am problème boobu.
Xam nga mbapat moom, comme ni ma ko waxee, président jël na ay mesures, waaye nag balaa ngaa saytu joxe, te comme ñun suba la ñu war a joxe, dañuy bàyyi bu ñu joxee ba pare, soxna Binta.
Honorable député, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax ci jot gi ñu nu accordé suba teel gi, teel a yeew gi. Xam naa sax taam nga teel a yeew, waaye teel a yeew wax yombul, yombul la trop.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi lay gërëm di la sant. Xam naa dinañ jox am beneen daje boo xam dañuy waxtaane waat mbirum gerte gi, parce que loolu it ñun ay baykat lañu.
Am na
ñu ngi ci àll bi. Balaa mbapat may yàq mbir mi.
Maa ngi rafetlu bu baax li nga xam ne mooy seen émission bi. Di professeur Oustaz, maa ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu seeni kaddu, di rafetlu aussi kaddu yi Oustaz Playboy ni nga ko waxee léegi, parce que jàpp naa ne ah déet, comme loolu laa ko déggee sànq ñu wax ko rek, te xam nga ñun moom dañuy baamtu li nga xam ne moom la ñuy dégg suñu kilifa yi. Donc ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di remercier aussi ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak soxna seeg musóoram bu rafet.
Soxna Alfi mooy toogkat bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu jaar ànd ak bu ci kanamee léegi ñu.